À bas âge ngay am initiative yi di xalaat pour di def yii nii, mais man dama ko inspiré si sama yaay, parce que man dama nekk aux États-Unis, mais chaque le 15 mu woo ma ne ma la ma ko yónnee jeex na. Par la suite laa xam ne rek lu ma ko daf koy séddale dëkkandoo mi yëpp, moom mu toog. Donc ma ne pourquoi pas nga former léegi li nga xam ne tuddee ko ko, bien vrai que nekkatul àddina, bon, tuddee ko li nga xam ne bon, day wëy comme daf ko bëggoon, ma bañ ko yemale rek si dëkkandoo yi. Bon, nga génnee ko. Bon, suñu première sortie mooy comme ni ko Solio waxee, moom mooy bii nii si xale yi, te fas yéene nu yem kese si xale yi, parce que ñaari fondation yëpp dañuy valser, dinañ dimbali mag ñi, du si lekk bi, du si yére yi, médicament, lépp lu ñu moo xam ne daal Yàlla wërsëg jox nañ ko comme wërsëg, ñu nar ko jëlee de l'extérieur, incha Allah nañ ko andi fii, partagé ko ak ñoom. Loolu daal mooy sama souhait si lépp. Bu ñu yem si lii yëpp, mooy li ma wax rek, ñëpp la ñuy si couche yëpp la ñuy laal, incha Allah. Luñ si war a mën a def rek def ko si. Li ma doon wax si autorité rek mooy ñun dañu nekk extérieur, mais lu ñuy gis fii amul suivi. Ngeen baal ma nag si franchise bi may waxee ni, mais suivi moo fi amul si dara, parce que pouponnière bi war na mun a passé lii depuis 1955. Leneen waroon na xew si pouponnière bii nii, mais dañu xool ne buñ ko commencé rek, c'est pour ñu woon ni ñu ñëw, mais après doo gisaat beneen suivi, xale yi dañ leen ñuy bàyyiwaat fii nii rek. Donc sœurs yi ñoom ñooy sonni dem di wuti pour jox ñi, wala aide yi dina ñëw, mais du nu mu war a ñëwee. Ku ko andi tey doo ko andi suba. Mais ñun suñu ambition du loolu noonu. Ñun ñi ne man mi sama genre yi nekk extérieur, madame Ndoye fekk na ma foofu noonu, mais gis nañ ñuy toppatoo xale yi foofu noonu. Gëdd bu ñu leen jox, ñun suñu xale yi ñooy buur ñëpp. Gëdd bu ñu jox xale, ñoom ñëpp leen jox gëdd, mais plus particulièrement xale, parce que ñi ay muumin lañu, xamuñu dara. Kon lépp loo def si ñoom rek du looy perte, te loo xam ne da nga koy commencé tey bàyyi, déedéet. Loo commencé lu nekk rek, da nga ñaan Yàlla mu nekk li nga xam ne da nga si fas job ne lii nii dama war a demante moom, volonté booy jël la. Loolu mooy suñu purpose ñun, te loolu leen bëgg a def. Waaw, leen si jàpp te bu ñu bàyyi. Par exemple te bu ñu naroon andi tey ay bagage fii na pour di ko séddale tey fii ñëw néew ji doole yi, wala di dugg si hôpitaux yi, wala si jumaa yi ak lu mu munti doon, nañ ñu ko yombalal. Mais toujours loolu mooy suñu problème, du ñu ko yombalal, moo tax ñu bëri peut-être moo tax ñuy découragé, duñ ko mën a eggali. Waaye dañuy ñaan Yàlla nañ ñu yombalal lépp daal, ndax lépp dem, parce que ñun ñëpp ñoo bokk. Waaw, su ma dimbalee sama bopp, keneen laa dimbali tam, te su ma dimbalee te keneen tam, sama bopp laa dimbali.